Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova ino kainak yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko, di ñaanal Yàlla képp koo xamante ni rek génn àdduna, yal na Yàlla yërëm te xare leen aljana firdawsi. Tey nag ñi ngi fii si nga xamante ne moom mooy Géejawaay, miin ngeen ko suñuy écran. Ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Lamine Faye, entraîneur bu école de lutte Balla Gaye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni ba tey gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Mu nekk combat boo xamante ne nag gars yi yëpp ñu ngi ko doon xaar, war a am le 5 novembre. Mu nekk combat boo xamante ne nag Luc Nicolaï di cee coopéré ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Albourakh Events ak combat yi ci toftal yëpp, ku mel ni Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci loolu, dañ koy bàyyi mu nuyu dugg si waxtaan bi. Maa ngi lay ziar.
Fatma Dia, maa ngi lay fay, di la siyaar, di la nuyu, di nuyu monde entier, di nuyu Sénégal, di ñaan Yàlla na fi jàmm yàgg, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu axlu làmb yëpp, di ñaanal li nga xam ne moom la ñuy dégg te muy naqar bi nga xam ne moo dal sunu kaw ñun ñëpp si Maroc. Ñu ngi ñaan Yàlla na si Yàlla def ndox mu sedd, ndax mën naa ne ay doomu sénégalais ñu ngi fa, doomu Afrique la lépp tamit. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla na fa jàmm sax ba Yàlla def fa jàmm daal, ndax metti na torop tax man tey bi ma ko xëyee yëg ko, sama yaram bi yëpp dafa dee, mais maa ngi ñaanal Yàlla na lépp rek mujj si ndox mu sedd guy.
Am na solo, mais Lamine, ñu ngi gis ni làmb ji le 8 octobre, le premier octobre sax lay tijji, Mama Lamine ak ki nga xamante ni Mama Lamine Gora Sock. Gis nañ tamit yeneen combat, ay combat yu mag a mag am nañ novembre, octobre ba janvier. Gannaaw saison bii ñu dugg tey, ba mu ci doon defa benn bilan pour école de lutte Balla Gaye, ba bilan nga may?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla saison école de lutte Balla Gaye, xëy na li gën a am solo mooy tëjee nañ ko en beauté. Di féliciter waale encore une fois Youssou Ndour, te naan ndam li Yàlla na ko jëkk, di encourager Mor Kankang, te naan ko li ma ko waxoon rek, mbër la te xale la, ki ko daan da ko war a daan, na gën a dem liggéeyaat rek, Yàlla baax na. Maa ngi koy encourager bu baax. Waaw, di la wax comme école de lutte Balla Gaye, comme li ma wax rek, xam nga ren ñëpp xam nañ li am si dëkk bi, dëkk bi stableul woon, coow guddi coow bëccëg, ba am na lu bëri loo xam ne sax doo ko mën a maîtriser lépp, ndax man dama daan def tey sama mbër ku muy bëre, date baak jour ba yëpp dama ko daan bind, mais combat yi da nga daan préparer combat bañ ne suba la, nga dégg ñu ne yaa amatul. Yooyu tamit dem na ba entraînement yeeg yëpp régulière wul def lépp. Xëy na ren moom école ba moom du ma condamné benn mbër, du ma balaame benn mbër. Su may condamné wala balaame, sama bopp laa koy njëkk a balaamee, ndax su Yàlla taxee may wax rek, régulière wu ma sax man mi leen yor. Kon am na yu bëri yoo xam ne su amee dañuy waaj daal. Ren li am am na, nañ waaj déwén rek gën a préparé wu waat.
Ñu gis ni ren école de lutte Balla Gaye bokk na ci école yi ëpp coow. Tey boo doon tiré benn leçon ci écurie boobu noonu, loo xamante ni tey am na fa dootu fa amaat, ak tamit instant bi tey Lamine nan la dundee yooyu noonu, ñu gis ni coow amoon na ci, bokk na école bi instant bi ëpp coow tey ci lépp ci saison bi la, loolu nan nga koy jàng?
Waaw, loolu lépp dëgg la. Xam nga école de lutte Balla Gaye tey jii li ñuy wax, dañoo toll foo xam ne xëy na mbëri âge yi bokkul, xëy na capacité kii palmarès si làmb yi bokkul, mais ñoom ñëpp dañoo bokk génération, tolloo dayo, ku nekk di xëccu, te loolu yaakaar naa ne yàgg na ci écurie. Mais man dama part personnel, li ma ci mën mooy lu ma ciy wax rek, damay wax ëllëg loo xam ne nii du ma ci toog ak kenn wala toog toogaay am may rus, ndax ñëpp xam nañ ne tey ji école de lutte Balla Gaye mooy ña fa nekk, ñoom ña fa nekk ñëpp kenn amu ci kilifa. École de lutte Balla Gaye moo amul kilifa.
École de lutte Balla Gaye.
Waaw, soo gisee ma waxee noonu mooy amul président, amul secrétaire, amul dara, entraîneur rek la école de lutte Balla Gaye am, muy man. Te Lamine moo fay nekk, mooy lijjanti mbëri, mooy waxtaan, mooy def nii, mooy dugg ci lu nekk pour mu baax rek. Léegi da ngay teel benn moment boo xam da ngay lasa yow it, ndax tey jii doo topp ñoo xam ne nii ba fàtte sa bopp quoi. Moo tax da ngay mujjee reculer. Tey jii faa yi nga gis ñu am yëpp mooy Lamine moo def recul. Am na yu bëri yoo xam ne nekk lijjanteetu ko, moo tax faa yu bëri di feeñ. Parce que tamit nit ku nekk sa bopp nga am. Man mënumaa am ay soxna, yor ay njaboot, yor famille, yor lépp, mën topp ci benn affaire boo xam ne amul leen lum la kutéel, amul leen lum ma serviral. Tey jii bëgg rek moo ma fa bàyyi, du leneen. Kon amaana lu mënti am, Ñoom nañ xam ne ñoom liñ am, liñ nekk, ñoom ñooy mayante xaalis. Nañ bokk ndey, bokk benn baay. Day sawarloo ñëpp, sawarloo ma man mii. Mais su clan amee ak fusion rek, da ngay mujjee mal positionné wu. Man damay nekk ci leneen, toog seetaan leen ñoom ñu rayante.
Lamine, yan regret la ci am ci moment bi wala ci saison bi ci biir écurie bi, loo xamante ne def na ko bu dee bu doon tey du ko def, wala loo xamante ne gis na ko te bu dee bu doon tey du ko bàyyi mu jàll? Est-ce que am nga ci ay regret durant problème yi ci am yëpp?
Non, regret yi ma ci am mooy école de lutte Balla Gaye am na lu musu am, mooy kii génn fii, kii génn fii, kii génn fii, kii génn fee. Loolu rek dama koy regretter bu baax, ndax dañ see may possibilité ñoo xam ne di ci wax te waruñu see wax. École de lutte Balla Gaye sutura ak sag la mus a demee, sutura ak sag la mus a demee. Mais tey ji soo ñoom am na nu ñuy doxee rek, dañoo may opportunité ñeneen ak ñeneen di ci wax, te li ñuy wax yooyu yëpp ak li ñu naan coow la ak yooyu yëpp amul benn sens. Coow amu fi, ku gën a rëy làmmiñ rek moo fa am. Mais kenn defu fa nit, kenn saagaw fa, kenn waxante ay détails yu sew yoo xam ne loo xam ne ni nit waroon na cee mën a wax sax. Man wax nañ ma loo xam ne ni àdduna ñëpp a ko kaas, mais taxul ma génn tontu tontu bu ñaaw. Xuloo xuloo la, mooy li ma wax rek, mais jàmm moo gën lépp. Nit dina la wax lu ñaaw ba ñëpp xam ne kii lim la wax tegu ko fenn, wax la lu débordé ba ñëpp xam ne liñ la wax lu débordé. Toogal seetaan, àdduna day tontu, jarul di tontonte. Mais am na yenn yoo xam ne, mais lépp rek li may wax rek ci cadre maturité la. Nit da ngay am maturité, da ngay am maturité. Man am na yu bëri yoo xam dama koy dégg école de lutte Balla Gaye di ko dund, mu métti trop, mais damay bàyyi mu jàll parce que xam ne loolu moo ma war. Du lépp laay toon, lu ma neex ak lu ma naqari mbëri xamuñu ko, wala suñ ko xamee tamit su ma koy wax du fii laa koy waxee, ndax chaque jour man leen micro day jaxase te média. Yéen journaliste, yéen ñëpp a yem, da ngeen di liggéey rek, mais da ngeen di laaj. Mais soo doonee dof di nga wax si micro loo xam ne waroo koo wax. Man lu métti métti damay ànd ak dal, ànd ak sang froid. Li ma neex ak li ma naqari si école de lutte Balla Gaye du si micro laa koy waxee, mais ñoom ñëpp xam nañu ku ma ci def lu ma métti dinaa la ko wax, ku ma ci gis lu ma métti dinaa la ko wax, mais micro c'est autre chose quoi.
Ba tey ñu gis ni coow li ma ngay woyale, ndax gars yi ñi ngi doon def sax wax dëgg Yàlla di waxtaan pour lépp nekk benn. Barki Dembo Ndiaye, Fils de Balla defaat benn sortie ne am na ñu nekk fii ci Géejawaay ñoo xam te dañuy jàppale Lac Rose pour bëgg mu daanu. Loolu boo ko déggee, ñu gis ni kàddu yooyu ñu bari rafetlu wuñ ko, loolu nan nga ko déggee?
Non, au passage loolu dégg naa ko comme ni ngeen ko déggee nii rek. Xam nga loolu waxi Fils de Balla la, te moom li tax mu wax ko moom moo ko xam. Man lijjantiwu ma 100% yooyu. Man gëw ma ni ay nit mën na jàppale nit pour nit tax mu daanu, wala nit mën na def dara, ndax fii ku xam la lay xaj nit kon nga def ko, kon nga xam lay may nit nga defal ko sa bopp. Fii Yàlla rek moo fi nekk, kenn nekku fi. Te gis nga Fatma Dia, nit ñi ñu ngi rawantee ci xol. Gis nga soo jëlee sa xol bi rafetal ko, yéene ñëpp jàmm, billaay walaay lu la mënti songi toogal rek noppi, nekk ci li nga war a nekk, billaay walaay du am dara. Man de Fatma Dia, heure bu ma toogee ak fu ma nekk ragalu ma ko wax naan Yàlla na ma Yàlla fay sama xol. Lamine bëri na problème, Lamine def na, mais Lamine dafa soxor wala xool nit di ko jéem a pexeel pour def ko lu bon wala dara. Bis bu ma ko naree njëkk di def fa ma koy defee, Yàlla na ma fa Yàlla jëlee.
Kon xeex boobu mu wax, yow lan nga koy dégg?
Non, loolu gis nga tey nit di nga xam ne Fatma Dia mi daf maa bañ, buggul ma daan, mais dama lay bàyyi ci biir, mën ngay ñëw may kaf ak yow di reeg yow, te teewul ma xam li ma xam, jàpp li ma jàpp. Xam nga li tubaab naan le silence est une arme. Silence rek wax, tekk goo gis wax la. Mais man su ma laajoon wala su ma déglu woon, loolu du lu muy wax sax si ay média. Na dem préparer ji kombaam, nekk ci boppam, bàyyi média yi. Man su ma déggaloon loolu, fi mu ne toll na foo xam ne ni wax ji amatul njariñ, na bàyyi média yi te préparer kombaam, loolu laa koy digal.
Parce que gis nañ ni mi ngi naan salle ba muy ba ñuy entraîner yooyu yëpp, on dirait que ñu bari ñu ngi ne Fils de Balla, est-ce que léegi mentalam moom ko xaw koo concentré wu ci li nga xam te moom mooy nit ñi wax ak tamit fi mu teg combat bi?
Non, du loolu. Xam nga mooy li ma leen wax rek, nit mën nay dox ni te du yor mental de fer. Gis nga sport de combat ak nekk Sénégal gi, même bu dul sport sax, nit da nga war a am mental de fer. Fëq rek ak wax rek waru laa yóbbu wala saalit loola ba nga wax loo wax. Yàlla moo fi nekk. Fils de Balla na dem fa mu daan def, def la mu daan def, di ñaan sunu borom may ko ndam si kaw Lac Rose. Man loolu laay ñaan te loolu laa bëgg te dina ma jaral lu ne, ndax man entraîneur am laa. Ma tey seen ndam mooy sama ndam, seen gàcce mooy sama gàcce, mais pas ay wax. Ku mënti jàppale Lac Rose fii, nit bëri na fi ba taay keneen di ko jàpp te teew la Yàlla di dogal. Gis nga kii mooy borom mbaar mi, pare na démb, tey doog di ñëw. Ñun ñoo fi nekk nii di kërëng kërëng yi rek. Mooy li ma la wax rek, destin Yàlla pare na démb, tey doog di ñëw. Fii lu fi nit di def rek na nga ko rafetal rek te xam ni soo ko ñaawalee sunu borom mooy dogal quoi.
Buñ jógee ci loolu, gis nañu ren Sa Thiès ñëw rejoindre école de lutte Balla Gaye. Ñu loolu am na lu mu apporter écurie bi, ñëw Sa Thiès ci écurie bi?
Waaw, bu baax, am na lu mu apporter, ndax école de lutte Balla Gaye daa am lu mu soxlawaat. Te Sa Thiès ñëpp xam nañ ni tey jii daa ñëwaat këram rek. Sa Thiès fi la nekkoon école de lutte Balla Gaye. Bi papaam ibbee écurie la ko bàyyi baal ne ko demal nga toog sa écurie papa.
Comme da nga daan jóge ba buun di ñëw fii di entraîner. Mais Sa Thiès amul combat bu mu amul te école de lutte Balla Gaye, waa kër école de lutte papaam ñu ngi may dégg, ay Omar Fall mooma, ay les deux, ñoom ñëpp, ay Douglas, ñëpp dañ daan dem di ko jàppale foofu contact. Amul combat bu mu am te kon gars yi demuñu ba écurie papaam di ko. Sa Thiès mooy école de lutte Balla Gaye, dafa dellusiwaat këram rek te miinante na ak ñoom, xamante na ak ñoom, xam nañ la waa écurie ba xam nañ loolu.
Kon Sa Thiès mën naa yóbbu école bi tey fi Balla Gaye yóbbu fu ko raw tey, mën na tamit ñëw kan li Balla Gaye defoon écurie mu def lu ko raw.
Waaw, lépp ngëm-ngëm la rek. Affaire yi moom, Fatma Dia, kenn moomu ko. Affaire yi ngëm-ngëm la rek ak liggéey rek. Ku ñaq rek jariñu. Su ko gëmee rek am ko. Fii ku ko gëm rek nekk ci li nga war a nekk. Làmb daa am lu mu bëgg, am lu muy bañ. Soo si nekkee rek, sunu borom mun na laa suturaal.
Ñu gis ne école de lutte Balla Gaye, laajoon naa la ko daaw, am na ay meilleures révélations yu ci nekk, ku ci mel ni Thiatou Daouda Fall. Gis nañ tamit ku ci mel ni ki nga xamante ni Ndigal def na ren ay combat yoo xamante ni macha Allah ci retouram. Loolu noonu nan nga koy gisee?
Lépp mooy nañ gën a liggéeyaat rek, nañ gën a liggéeyaat rek te xam ne tey jii lu muy gën a sori day gën a metti, lu ñuy gën a dem day gën a metti. Te làmb ji affaire yi du sëriñ de, du dara de. Xam nga mbër lan moo koy faj? Entraînement. Feebaru mbër dëgg, lu koy faj dëgg mooy entraînement. Sëriñ ak yëpp dëgg la, mais chaque jour li ma leen di wax rek, mbër da ngay daw dugg si géej gi di daw, di yéegi dindi contact, ay musculation ak ay yëpp ay deuxième la ci mbër. Mbër mu la ëpp physique, bu la dàq daw longue distance arrière, ay marche canard ak ay saut ak contact, moo la ëpp possibilité ci làmb. Nañ nekk ci loolu rek, li si des yëpp ay détails la.
Buñ jógee ci loolu, fi may jeexale ak yow ba tey actualité, ndax ñi ngi war a dem li nga xamante ne moom mooy Alburax tey, nan nga gisee Luc Nicolaï ak Alburax seen coopération?
Rafetlu ko rek bu baax a baax, di nuyu au passage Baye, maa ngi koy nuyu, sama xarit, sama doomu ndey. Maa ngi koy ñaanal lépp lu mu jublu si yii mu sumb, Yàlla na ko sunu borom defal. Di jël loxo nuyoo bi di ko teg si magam Aziz, nga xam ne mooy léppam, mooy magam, mooy papaam, mooy kilifaam. Baye, lu Aziz bëgg, bëgg na ko. Lu Aziz dugg mu dugg si, lu Aziz bàyyi mu bàyyi, lu Aziz bañ mu bañ. Loolu dafa jafe jamono ji si toll, mais Aziz moo wan loolu lu tax raxam nangu loolu. Gis nga sëñ Fallou, sëñ Touba sax da daan wax sama njaboot mag jiitu raq topp. Mag am na nooy jiitoo rek, raq da lay déggal par force. Aziz noonu la doxeek Baye ak ay raxam, ndax moom gis nga ko ni mu déggalee Masata. Maa ngi koy ñaanal si li mu sumb ni yëpp, Yàlla na ko sunu borom yeggaleeg jàmm ak salaam. Ànd bi mu ànd ak Nick Nicolas Inco bi nii dem di ko jàppale, ndax Nick Nicolas ñëpp xam nañ affaire demoon na ba sooxe. Ñoom ñu am ak seen baaxaay ak seen yëg-yëg ñëw ne ko kaay, sunu doomu réew nga, te am na loo xam ne soo demee ba mënatoo war nañ si mën a teg loxo. Maa ngi leen di ñaanal lépp luñ si jublu rek, Yàlla na leen ko Yàlla defal ba seen collaboration bi su mënee continuer sax, Yàlla na ko Yàlla def mu continuer.
Noo gisee Ama ak Modou Lo? Gis nañ ne missile yi commencé na, ndax Ama Baldé dafa waroon a bëre ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux. Combat bi moom la waroon a njëkk a am, bëriwul. Ñu ne Gris Bordeaux day xaar couronne bi, soit Ama jël ko wala Modou Lo. Dégg nañ Modou Lo mu ne couronne bi daf koy yóbbaale. Ama 5 ans 6 ans bëriwut, war a jàmmaarloo ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo la 5, te dégg nañ Modou Lo lu mu wax, combat bi lu mu leen jara jar na ko. Mais nan nga leen gisee ñoom ñaar?
Waa dara, ñoom ñaar ñëpp ñoo yem fi mu ne nii. Su ma doon joxe rek, ndax Modou gëj na bëre, ça fait ñaata at bëriwul? Toogul 3 ans xaw ma 4 ans. Ama Baldé toog na 6 ans xaw ma 5 ans. Fi mu ne nii ñoom ñaar ñëpp ku ci nekkoon si entraînement rek di contact chaque jour rek, jàppale say repère mën na bañ a su réeree sax, mais du bari. Bu leen jàpp ni fi mu ne nii Ama rek mooy perte repère de. Modou it gëj na bëre de, gëj na bëre de. Li siy problème, ça dépend ci si seen adversaire, seen contact yi ñu daan contact ak entraînement yi ñu nekkee woon di jàppale seen kii, dina leen dimbali ñoom ñaar ñëpp. Mais làmb la joo xam ne ni Fatma Dia, ku xef doo gis jël ba, ku xef wala ku xoolul bu baax di nga gis bëre boo xam ne ni bëre bu metti te tàng. Mën na gaaw ko, mën na yéex.
D'accord, mais kan moo ci ëpp avantage ñoom ñaar, Ama Baldé ak Modou Lo? Parce que kon li nga wax sànq, manque de repère yi ñu bari dañ ko jël taf ko ci nga xam moom mooy Ama Baldé. Ama Baldé lan mooy avantage am pour mën a ñëwaat? Est-ce que Ama ba woon indi xiir geeg caw sa xiir beeg solo gaa boobu ba mën nañ ko amaat ci combat ak Modou Lo?
Ama tey jii ku koy digal tamit loolu nga koy digal. Man Ama su ma ko roon it Ama attaquant la, doo ko bàyyi loo loolu. Bëreeg Modou Lo du tax nga bàyyi loo ko lam daan def. Ama da nga naan ko na liggéey ba wow kongu, contact, daw physique ba feere, lam daan def mu ñëw def ko. Ndax ñëpp xam nañ ni Modou du attaquant, mais mbër la moo xam ne mbër kaame la, loo bëgg a def xam na ko. Kon Ama lu muy def rek na wóor, suy dem na wóor, day dem sax xam naa loolu, mais lu muy dem na wóor te ànd ak calcul bu baax.
Modou Lo ak Ama, combat bi kan moo ci ëpp avantage ci kaw ci cadre bëre? Ndax dañ ne Modou Lo dafa mën a bëre ne Ama, mais ñoom ñaar seen cadre bëre Juyoo nuroo nañ wala?
Waaw, Ama mën na daan ku ne ku ko xamul nag. Ama mbër la moo xam ne bis boo yaakaaree ne ay dóor moo koy daan, balaa ngaa xef sax jël ba jeex. Ama mbër la boo xam ne nii amaana man dama ko fekkee, seetaan ko mu contact. Modou nekk nañ équipe nationale, seetaan naa ko mbapat, seetaan naa ko lépp. Làmb la joo xam ne ñoom ñaar ku ci may sa morom tarafatul ay ni mën nga daanu. Mais Ama jàppale ne attaquant la nag. Man làmb tey ji su ma doon teg bay teg, waxuma ngir far, pour analyse laay wax, mais sa koy wuti laay teg.
Ci koy wuti?
Waaw.
C'est-à-dire ci Modou wala ci Ama?
Non, tey Ama day jëli te xale la, te Ama dafa am ngëm-ngëm boo xam ne dafa nekk ci moom, te làmb lépp loo gis ngëm-ngëm la. Am na ngëm-ngëm boo xam ne ni moom jàpp na ne day daan Modou. Modou it am na ngëm-ngëmu toog ne day daan Ama. Moo tax man la làmb la joo xam ne Fatma Dia néew ma la bëre ba sax, mais waa dugg si stade ba, wàccaay ya ba bëre ba, dara du si naqari.
Mais bëreetu Modou Lo xaj na ci Ama.
Comme?
Modou Lo ñu gis ñi mu bëreel, Ama bëriwut ak ñoom. Avantage bi du nekk ci Modou, ndax gis nañ Modou bëri nag Balla Gaye, bëri nag Eumeu Sène, xam nga am na combat ak Boy Niang, bien vrai que ne laale wuñu, bëri nag Bombardier par rapport ak Ama Baldé.
Ama benn combat rek laa ko simil sàpp, te lam sa tegoo am na mbër yu bëri suñ si tegoo woon te wane ginnaaw, muy combat moog Malick Niang, te gëm naa ni mbër dootu ko tegati lu mel noonu. Ndax Malick da koo sut, ëpp ko ralo, ëpp ko doy. Ama jaamaarloog moom. Ama ak Modou sutantewuñu dara. Su dee ëppante di nga gis ni Ama moo xaw a ëpp tuuti, mais làmb la boo xam ne ñaari naataangoo lañ laa wax, seen magante bariwul, mais Ama moo gën a féete xale.
Bu ci cadre xeex, ñu ngi naan Modou moom moo dàq xeex Ama. Yow lan nga gis ci cadre xeex?
Non pas parce que Modou moo fi dóor mbër mu daanu. Modou lañ gis ay Modou si côté bagarre da nga ko jox, mais Ama lim boole moo gën a doy waar. Ama xeex baak bëre baa ànd. Dafa ko Ama na muy dóoree la lay jëlsee, te su la jëlsee benn ba day jeexal làmb. Moo tax Ama xeexam du mën a feeñ, ndax moom li mu bëgg mooy couteau coude accrochage la gën a seerse que ay xeex. Modou nag day ñëw téye boppam bañ pour vider la, pour duma la, doog a def li mu bëgg.
Le fait que ñu naan Ama Baldé pour mu mën a wone boppam, il faut mu daan Modou Lo pour mën a combat am ak Gris Bordeaux mën a neex. Tey Ama Baldé, Modou Lo daan ko pour combat am ak Gris Bordeaux dina yomb si moom?
Non, du ma fi wax, du ma fi nekk nag combat ku bëreegul nga naan Modou daan kook ay nangam ak nangam. Man daal maa ngi leen di ñaanal ñoom ñaan ñëpp jàmm.
Ñaar, parce que gis nañ moom moo am deux combats te dañ ne affaire bi day am suivi. Le fait que tey Ama Baldé lu ko war moom mooy daan, ndax leneen waru ko lu ci loolu, ndax 5 ans yi mu toog te ay moromam ñi ngi koy raw.
Modou Lo sax li ko war mooy daan. Modou Lo sax li ko war mooy daan, daana ko jig ndax dafa amee waat Boy Niang ci kanam. Ñoom ñaan ñëpp combat bii ñuy bëre, kenn la si defet arrangé wul, ndax ku ci nekk fa nga jëmaat moo tax. Ndax ndam dalay yokk confiance, dalay indilaat leneen li dalay gën a yombalaat li nekk sa kanam.
Kon ku ci daanu mën ngaa xaw a am fee problème.
Ku fa daanu mën ngaa am fee problème.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ba tey Lamine, ndax nee naa leen foog fëgg moom dalay wuy si Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Beneen bi nag, deuxième partie bi Gambie lañ koy la ñuy jël suñu siège teg ko fa mu décortiquer ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine ak Eumeu Sène, ñu gis seen état physique yi. Lamine indi ñu ko un à un. En tout cas ñu ngi koy remercier nag franchement bu baax a baax, ndax tamit nit koo xamante ne ku disponible la su ñun ñëpp, amul xaaj ak seen ci kenn. Wax dëgg Yàlla moom da nga koy woo rek, place bi muy nekk dafa dem ba ñun ñëpp dañ koo xam, te loolu ci baaxam ak ci disponibilité bi la. Franchement di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, mu bàyyi tooñ yi. Maa ngi moom xam naa ne moom léegi moom lakkalatuma la.
Mais dara, àdduna amu solo. Te Fatma Dia dama koy wax rek tout le temps, àdduna Yàlla moo ko moom quoi, te ñun ñëpp ay mindaafoon lañ rek, te baax rek moo am solo. Te ñun ñii ñëpp si métier mii ngeen nekk nii, dañ jàppalante rek moo ñu si war. Léeg-léeg ngeen toll ma moment yu difficile yoo xam damay nekk sam bopp sax, mais damay mere Fatma Dia ba nga xam du ma dem, mais damay xam lépp métier mee ko laar ak aar bi, ndax ñi fi nekk bari nañaa te tàllaloo leen micro te ñëwoo leen woo di leen laaj. Mais xëy na am na looy gis si man lu tax, wala luy doxal sa liggéey lu tax ngay ñëw di laaj Lamine. Loolu nag du Lamine, du kenn, lépp dama koy sante sunu borom la rek, ndax aaru làmb bari na torop, ñi ma ci jiitu, ñi ma ci mag bari na torop, mais tout le temps damay xool journaliste yi niñ may seetsee bari na torop, mais loolu lépp sant Yàlla la quoi. Te xam ne tey jii moom sunu borom moom ñun mën nañuy naxante sunu biir, mais Yàlla kenn mënu koo nax. Ñun ñëpp ku ci nekk rek xam dañuy ñaan rek sunu borom fay ñu sunu xol ak sunu yéene, ndax ñun soxoruñu, ñun dañoo juddoo fu baax, am yaay ju baax, am baay ju baax. Man Fatma Dia ma wax la benn affaire di nga ko gëm, man doomu lébu 100% laa. Samay maam ñooy jaraaf ya sa mbot pay laa sant. Sama yaay ji ma jur, sëñ Mbay Saar mi ngay dégg, mi jege woon sëñ Touba, mooy papaam.
Mooy maamam si côté papaam. Man dama bokk si waa famille Kër Mbay Sarr. Sama maam bu jigéen damaa bokk si sëñ Modou Lo Dagana.
Yaa ngi tagg sa bopp di.
Non, du kesoo tagg sama bopp. Man damaa bokk fu baax te xam ne baax rek moo ma raw war. Gis nga ngaabu gee ngay gis avant ngay dugg Touba, waa Looween, sama maam bi jur sama yaay bu jigéen si waa Looween la bokk. Sëñ Modou Lo Dagana mooy papaam. Kon man xam nga bokk naa foo xam ne ni am na yoo xam ne ni sama man est-ce que man waa ngaabu, sama waa kër, sama famille yaay, waa kër sëñ Mbay Sarr ak waa Looween ni suñ ma gisee si làmb nii da leen di metti. Mais chaque jour dama leen di xamal ni seen sët, seen doom laa, seen lépp la. Yii Yàlla moo ma ko nattoo, ma bëgg ko. Gën leen maa ñaanal rek ma nekk ci, ndax làmb du lu bon quoi. Dama jàpp ñi si nekk nii ñëpp sport la boo xam ne seen doole la ñuy liggéeyal. Maa ngi leen di ñaanal bu baax, di gën a sàkkuwaat ñaan nag ci ñoom, te xamal ne tamit ñoom it bàyyiwuñu ma. Heure bu ñu ma gisee si télé bi ak gis ma ma ànd ak mbër sax, ñu ngi koy toog lu métti métti dinañ ko ñaanal ne Yàlla na mbër mi am ndam, ndax seen sët biñ ci ne. Maa ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg. Di xool tey jii li nga xam ne ni mooy nit ñi nañuy jël xol yi di ko gën a rafetal rek, te bàyyi di juger nit luñ xamul si moom. Surtout gis nga yow mal xiyaam, loolu sax sunu borom dina ko laaj. Mooy nit seede dafa doy waar. Léeg-léeg nga gis ku seedeel Fatma Dia loo xam ne ni xamu ko ci Fatma Dia, te loolu dafa doy waar. Nañ mooy tonte tooñi, tooñ dafa sew, te àdduna bi dafa jeex ba pare. Nañ ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp Yàlla na fi sunu borom def jàmm. Ñu gën a ñaan, di gërëm sëñ Saliou Gueye borom Badar. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, moom nga am sama sëriñ la, sama xarit la, du jug si di ma ñaanal. Maa ngi koy gërëm, mu ngi yor daara fële taalibe sa kunun sédiment. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, moom nga xam ay ndongo daara la yor foofu, ay taalibe yoo xam ne ñi ay doomu Mbàkke Mbàkke lañ, ay doomu kilifa la yor, tëj leen si bërëb, amul yalwaane, amul dara, di leen jàngal Alxuraan, di leen jëme ci yoonu sunu borom. Kon maa ngi leen di ñaanal, maa ngi ñaanal sëñ Saliou li mu bëgg ci daaraam jooju Yàlla na ko sunu borom defal. Di ñaan bonne volonté yi te naan leen dem leen di ko seeti, ñaanul kenn nag ndax am na lépp, ndax Serigne Touba teral na ko, mais nañ dem di fa yëkkati seen ñaq di ko fa def. Ku ko ci def rek doo ko réccu. Kontaan ci yow Fatma, di la ñaanal li nga bëgg yow it sa métier mi yaa ko xam, Yàlla na la ko sunu borom defal. Ndax wax dëgg Yàlla damay lire say commentaire, mais xam naa ne jigéen ju am jàmbaar nga, tu es une vraie battante, mais Yàlla na la Yàlla jàppale, musal sa la si lépp si barke Sëñ Touba.
Yon